Ay documents.
Waaw, xam nga propos Cheikh Bara Ndiaye ci Papay Badara, loolu moom duma ci ñëw, parce que yooyu moom pour man, Cheikh Bara sax wóor na ma ne tey buñ ko tegalaatoon du ko bëgg a dégg. Parce que nit parfois nga nekk ci ay neer wax loo xam ne.
Ndax jotul aussi ñu modérer langage.
Voilà, non, ce que je veux dire Ce que je veux dire, c'est que man ak Cheikh Bara Ndiaye, ñun waruñoo toog di wax ku war a wax ak ku warul wax ci mbirum diplôme ak ku ko am, parce que maa ngi moom mënuñoo bind suñ tur ci nasaraan. Ça veut dire que man dama bëgg, man damay rejoindre Cheikh Bara Ndiaye ci cas bi fii. Malheureusement, xam nga lu ñu ko teg. Ñun on est issu peut-être ci benn portion ci territoire du Sénégal boo xam ne dafa nekk le bastion de système zombificatif du Sénégal. Man ak moom, nous sommes des victimes. Malheureusement, par l'intelligence humaine ak éclair bu ñu mën a am ci suñu bopp moo ñu mën a permettre tey politique du Sénégal ñu bokk ci ñi gën a influent, ñi ñuy mën a déglu ci suñu xel muy nàcc, mais delloo wuñu ko ñun ni ñu ko mérito defee. Malheureusement, li ma bëgg a wax mooy soo xoolee ci laggu politique du Sénégal, wax yi gën a ñaaw, yi gën a salte ak yi gën a xeebee ak yi gën a tuuti, en général parti politique yi ñi ñu koy dénk ñëpp daanaka Touba la ñuy dëkk. C'est ce que je veux dire, oui. Malheureusement, maanaam ñun prototype bu nituk Touba, maanaam saxaar gi nga xam ne mooy guider Sénégal, juróom-benn bu weesoo bopp saxaar gi ak juróom-benn wagon yi jiitu, nga xam ne ci ñi koy jiite wala ñuy rêvé jiite ko, ñun duñ ci bokk mukk. Ci juróom-benn wagon yi mujj rek ci la ñuy bokk. Malheureusement, loolu dafa nekk loo xam ni j'invite Cheikh Bara Ndiaye, j'invite Cheikh Thioro Mbacké, képp kuy jeune dëkk Touba, il faudrait que ñu xalaat ni ñun réew mi ci lañ bokk, même bu fekkee jànguñu ba politiciens yi nawloowuñu, du ñu teg place yi ñu war a teg. Am na yenn combat yoo xam ne ñun waruñ leen ko jouer. Gis nga ndax politiciens yu Sénégal, ils sont hyper intelligents vis-à-vis de Touba. Gis nga tey Ousmane Sonko buy créer Pastef di dem Touba, boo demee benn boy bu sant Dieng, benn boy bu sant Guèye, benn boy bu sant Lam ak Diop ñooy njëkk adhéré, ñooy njëkk jënd parti. Mais gis nga parti bi su commencé am doole, bu commencé am doole tuuti biir Touba, day dem jël benn Mbàkke Mbàkke indi ko def ko interlocuteur. Xam nga ndax comprendre nga li Idrissa Seck.
Influence bi.
Idrissa Seck bi muy créer parti Touba, demal nga xool ña ko fa ña njëkkoon a adhéré. Bi mu neexee ba neex, day dem jël benn Mbàkke Mbàkke teg ci digg bi. Abdoulaye Wade, c'est la même chose. Buy créer parti, mën naa am suñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dina ko jàppale, mais ñi njëkk adhéré gëm ko ay talibé, ay population lambda la ñuy doon. Mais bu neexee day dem jël ay nangam Mbàkke teg. Xam nga lu tax? Pour plusieurs raisons. Bu njëkk bi mooy politiciens yi bëgguñu waa Touba yeewu ci wàllu politique et bëgguñu ñu am ay ambition, te xam na ne ki sant Mbàkke, santam boobu barrage lay doon pour mu nekk président du Sénégal. Xam nga ndax comprendre nga li may expliquer? Pour bañ fa créer beneen leader boo xam ne peut-être mën naa génn am doole, waa Touba di ko jàppale, ba nga xam ne moom bu bokkee ci langue gi day am dara, mooy waral dañuy dem jël benn Mbàkke Mbàkke interlocuteur. Et malheureusement, Mbàkke Mbàkke bi ñuy jël en général, ils sont moins modernes souvent. C'est des gens yoo xam ne dañuy mel ni man, duñ mën a bind suñ tur, duñ ko mën a lire. Donc loolu moo tax may wax ni tout le temps ñun waa Touba, il faut ñu réfléchir, il faut ñu xalaat. Waaw, ñu xool ñun ñooy jël Sénégal di ko joxe, te gars yi dañuy nax, ndax buñ leen ko joxee pare ñu toppaat seen ginnaaw, liñ ci bëgg duñ ci mën am dara. Ba pare nag di ñu jaxase, ñuy wax wax yoo xam ne ci penc mi vraiment ça n'a pas de sens. Et c'est la vie, hein, parce que man mii j'ai eu à dire des choses yoo xam ni buñ ma ko tegalaatoon tey ci sama àdduna, du ma ci jaaraat. Wax naa wax yoo xam ni mën naa am ñu bari ñu naqari, mais gis nga bi ma demee ba xam ne, waaw, bi ma demee ba xam ne lii di yoon, damaa jéggalu bërëngu, sumeeku bërëngu, bërënguwaat, jéggalu àdduna ba ñëpp di ma dégg.
Kàddu yi nga xam ne
Fas yéene wu ma cee delluwaat ci àdduna, xalaatuma ko. Parce que du problème ñooñu teguñu ma sama problème. Sama problème ni Sénégal tabaxu, ni Sénégal moo ñëw moo ma ko teg. Léegi nag ma ni loolu il faut ñu dindi ko, te loolu pour ñu dindi ko il faut ñu man ko.
Loolu am na solo. Ñu wax ba tey ci wàllum justice balaa ñu ñëw ci yeneen ponk yi. Ardo Gningue nekk activiste, moom it tey convoqué woon nañ ko ci propos yi nga xam ne defoon na ko ci ab post Facebook, di xamal ne moom Ousmane Sonko, jour ba mu waxee ne dem na ci Adji Sarr la ko bàyyi, ndax mënul ànd ak koo xam ne nii daanaka day wax le contraire ak li am, te it koo xam ne dañ koy jiiñ ab client, kooku daal mënta ànd ak moom. Ñu daal di ko ci convoqué. Ardo nag ñëwul répondre convocation. Ci fàttali, mu ngi 2 ans sursis ak 200 000 francs d'amende yi nga xam ne nii tegoon nañ ko ci ndoddam. Mbir mi ndax du gën a compliqué pour moom, ndaxte première convocation bi convoqué nañ ko, demul, bañ ko woowaatee ci lay doog a demaat. Bi la yoon it daanaka ndax du nekk loo xam ne nii bi la yoon justice bi na ci jël dogal yu sévère.
Waaw, comme loolu dafa nekk question boo xam ne vraiment maîtriser wu ma ko bu baax, maa ngi koy doog a yëg ci sa plateau. Bëgguma ci aventurer wu, mais de toute façon Ardo moom Ko xam-xam ni jeune bu engagé wu la. Et jeune la boo xam ni Sénégal soxal na ko, te Sénégal nag, jamono yi ñu nekk, képp ku mu soxal, soo amee tuuti ci sa biir bopp, di nga xam ni fi mu jëm baaxul. Ci ñàkk ci xam gi mu xam, ci ñàkk jëm fu baax gi Sénégal jëm, moo waral peut-être muy taqalikook sagom bay wax yoo xam ni sax ay jafe-jafe mën na ko cee fekk. Effectivement, def jot na fee def 6 mois d'emprisonnement ou quelques mois.
6 mois, oui. C'est
Oui, 6 mois, ñu libéré ko, daan ko 2 ati kaso ak sursis. Voilà, 2 ati kaso ak sursis. Pour Sénégalais yi comprendre, mooy soo defee lu ñu jàpp ni njuumte la, bu la justice bu Sénégal woowee, ñu ne la tëj nañ la 2 ans ak sursis, mooy yow tëj nañ la 2 ati kaso, waaye dañ lay bàyyi nga dem ñibbi. Sursis mooy yow boo juumaatee ci diggante bi ba defaat leneen loo xam ni yoon war na laa mën a tegaat loxo, soo ñëwee bala ñu laa atte, da ngay tëdd 2 at yu njëkk yi ba pare. Donc moo tax instant bi boo ni ma Ardo Gningue mi ngi ci yoonu Gambie wala Mauritanie wala ci avion yi jëm New York, du ma Ah mais oui, bu amee fulla ak fayda, jàpp naa noonu lay def, parce que
Jàpp nga ne dem na. xam ko daw jàmm, bàyyi li ngay wax.
Non, du question daw de, non, du question daw. Dafa am yoo xam ne doo nangu ay gor di la ko teg, di la toroxal. Xam nga nguurug Ousmane Sonko, nga xam ne sëñ bi mënuñoo jox Sénégalais yi ñu lekk, mënuñ leen a jox ñu naan. Liggéeyukaay mu ngi liggéey li bërëbu liggéeyukaay amatul ci réew mi. Mais doo fi toog ci ay waxu politique, ñu lay jël di la dugal ci kaso bi, man la fa denc ci ñaari at Yàlla. Loolu boo amee ay bokk.
Mais ce nekkul ne it, Cheikh, quand même yow en tant que opposant, am na ay propos yoo xam ne doo ko yëkkati, yàgg nga ci milieu bi, mais moom aussi yow nekkoon nga sursis.
Non, man nekkuma ci sursis, man dañ maa condamné.
Dañ laa condamné woon, nga tëdd prison. Mais moom daanaka ki nga xam ne nii moo di moom Ardo Gningue, ndax jotu doon mu def attention bu baax a baax ci propos yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati, ndaxte bële propos daanaka ay propos yoo xam ne nii c'est pas normal, wala yoo xam ne nii bonne mœurs lañ ko ci woowee woon, contraire aux bonnes mœurs plutôt. Bi la yoon ñu ne tamit injure publique, ndax jotu toon moom it mu jël ay responsabilités? 2 ans yàgg na, yàggul, mais mu xool bu baax a baax li muy def.
Une très belle question. Mais damay ñëw ci sama kaa. Man dañ maa tëj weeru Yàlla Rëbës. Man lañ ma tëjee, man dañ maa jaay doole tëj ba. Mais la ma wax it, man la ma wax, mais du yoon ci réew mi. Waaw, après la comprendre ni.
Ah mais c'est bien de
Non, après la comprendre ni, non. Après la comprendre ni li ma wax dafa diis ci Sénégal. Mais man awma woon problème mu personne, parce que man waxuma ak nit. Man du ma dugg ci vie privée wu nit. Du ma wax ci nit lu ñaaw, du ma wax ci nit lu bon, parce que Ousmane Sonko mën naa am lu ñu koy jiiñ yëpp, maa ko dàq. Xaw ma ndax comprendre nga li may, man naam sax maa ngi def yoo xam ni moo gën a garaaw moom li nga xam ne ci la gars yi bëgg a accroché wu, bëgg ko xas. Te loolu du politique. Politique waxal lu amal njariñ askan bi la. Waaye nag mënoo am ay gàkk-gàkk ba pare bëgg a gàkkal askan bi. Looloo waral mbiccoo mbaalo bi ci kaddu yi ñuy sànnante ci wàllu gàkku gàkku gàkku. Man biñ ma jàppee, dama ko nangu. Bi ma demee ñu tëj ma, ma nangu ko. Bi ma génnee, dama taxaw wax ma ni li ma waxoon du ma ko waxaat ci réew mi, ndax réew mi àggagu fa. Mais loolu du Ousmane Sonko moo ko réussir, du Diomaye, c'est la justice sénégalaise moo ko réussir. Te loolu moo waral ñuy dagg suñuy impôt di ko ci def. Mooy képp ku juum ci réew mi, justice moo am capacité wu joyanti la, bu koy def di la dissuader.